Waaye di këccatu baaxul ci ndaw, mooy góor wëndëng. Boo waree am jabar rek amal jabar, waaye góor gu amul jabar kat dara am wóorul. Moo tax mag ñi boo masaan am 20 ans rek ñu takkal la soxna, 21 ans, 23 ans. Ñun ñëpp ci suñuy 23 ans, suñuy 24 ans la ñu am soxna. Waaw, boo xasee am 20, waaye am 40 ans naan ba fu jëmati 40 ans, parce que dañuy ni dundu nit. Góor gu tedd gii tëdd fii dafa séddale dundu nit, moom sëñ Babacar Sy. Mu ni nit su amee 10 at, looy def waajuram ci lu bon nanga ko ko nëbb, ndax dana ko xam te du ko fàtteeti. Bu amee 10 at, mun looy def waajuram ci lu bon nanga ko ko nëbb, ndax soo ko defee dana ko xam te du ko fàtteeti. Mu ni su amee 20 at, su fëkkee sa alal bul dàqeek moom, ndax ko ba jotti, waaye bu ngeen dàqee mu raw la. Mu ni su amee 30 at, ku mu bëreel te daanu la dootu la daan, ndax ci la doole yi mat. Mu ni su amee 40 at, ku mu weranteel te yeyu la dootu la yey, ndax ci la xel di mët. Mu ni su amee 50 at, bu naree am barke dara dana ca feeñ. Ne su amee 60 at, bu toogee ci penc wax ñu weddi ko, ko ko weddi dootu ko weddi wala dootul leen di ko weddi. Mu ne bu amee 70 at, bu mu am jabari ndaw, daf koy dajji. Waaw, parce que waaw, ne boo ci amee doom it doo fekk njëriñ la. Mu ne boo amee 80 at, nee na gan dugg na la, ndax boo xëyee suba, soo xëyee ak lay metti ba ba ngay dee. Ne boo amee 90 at, wéet dugg na la, ndax la ngay wax xale yi du ko bëgg a dégg, kenn dootul toog ci sa, waaw, yow rek ay toog. Mu ne boo amee 100 at nag, boo dee sàpp sañ lay jullee, sa morom du ca taxaw. Moo tax yonent bi ni boo mënee sëy rek sëyal, bu fi nekk di tendefal. Mu dellu wax ni ëllëg ëllëg doo séqi tànk yowmal qiyaam te laaju ñu la ñeent yi: sa dund ci lan nga ko jeexal, sa jeunesse ci lan nga ko ràppal, sa jeunesse, sa alal fan nga ko jëlee. Loolu de moom moo ci gën a.